Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, asalaamaaleykum sama mbokki sénégalais yi. Maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi may dégg ci kàllaama bi may wax. Di leen wax ni nu ngi ci 21eeli émission ak benn. Ci 20 émission yeeg benn la introduction bi yem, nu commencé nu jéem a dugg nañ ci mag ñi fi nu taxawaloon. Moo tax bii du nu yàgg, parce que du ma yàgg ci introduction bi. Dañuy wëlbatiku rek. Bële passé fii la nu yemoon. Ma leen doon wax intimité bi nga xam ne moo nekk diggante trois ak quatre. Waaye parce que fii la mag ñi aw, mais nan lan fi awee? Bu ngeen xoolee kii pour mottali bëlem rekk la, parce que bu ngeen xoolee bu baax sunu prochaine émission, gis nga l'œuvre africaine, la sauvegarde du savoir de l'Égypte. Kon kii lañ koy fermer. Lan lañ koy fermer? Le testament. Parce que demunu noonu rek. Boo xalaatee ni nu naan la civilisation bi amoon Afrique, nit dootoo ko dab, ñu xëy dem, bàyyi wunu fi lu li seen xam-xam, bàyyiwu fi yoon wu nuy aw ba jëliwaat ko, wa bàyyi wunu fi dara lu dul dañu dem noonu rek. Kooku bu ki ko xalaat sax war na xam ne dof la. Mag ñi dañu togg jëf, dañu lancer un défi. Waaye testament bi nga xam ne moom la ñu bàyyi pour ñun alxuraan la. Waaye alxuraan waxul lu dul nit. Kon nit ki ci boppam dañuy demaat ci alxuraan. Boo demee ci alxuraan, boo nee alwasiyatul, mu jox la 112, jox la testament. Nu ne 112 saar ba lan la? Nu ne Ixlaas. Nu war a xool nag kon li Ixlaas, nan la testament bi mag ñi def dugalal nu ko ci alxuraan, nan la taxawee. Pour loolu dañuy ñëwaat ci yax bi, yax bi nga xam ne mooy troisième position bi di dem, moo lay yóbbu à la quatrième dimension, parce que mooy 1036 bi. Yax nu ne al isam, mu jox la 942 les os. Nga ñëw léegi ci alxuraan ci surat 112, mooy al ixlaas. Yàlla di ci wax: xul, waxal, huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yii jàngoon nan ko ci, xam nga maa ngi ci 180, pratiquement presque 200 émissions ci YouTube bi. Kon yii yëpp waxoon naa ko ci. Léegi dañuy approfondir, parce que li nu waxoon yëpp ay introduction la, 180 kii nu mu tuddee ci yëpp amul détail, yëpp joxe nañ ko ba pare. Léegi dañuy ñuqali maintenant, parce que jóge nañu ci lëndëm gi, lëndëmu ci weer wi, nu ngi jëm ci leeru bëccëg bi. Kon il faut nu fa nu yemoon ci Ixlaas nu jéggi ko. Xam nga dama leen waxoon ne leen Ixlaas 40 araf ak juróom-ñeent la, juróom-ñaar la. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 20. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, muy 30. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, muy 40. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Kon 47 lettres lañ ko bindee. Ci 47 lettres yi dañ la ne woon dañu maas yépp ci kaw. Xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid, ba bii rek la ñuy maas ci suuf, yalit bi, yi ci des yépp ci kaw lañ ko maas. Nga jël kon boo jëlee ci yalit bi nga calculer maas bu njëkk bi Mu jox la 23 lettres yu jëkk yi, mooy chromosome yi nga xam ne moom la nit di apporter ku góor gi, mu jox la 501. Nga jël daal bi ak walam yàkkul yalid walam yàkkul lahu kufuwan ahad, mu moom itam mu 23 lettres yi, mu jox la 441. Nga def somme bi, 501 plus 441, mu jox la 942. Kon da ngay gis ni yax yi nu ngi ko defaree, chromosome bi nga xam ni ci la jikko yeeg chance yeeg wërsëg yeeg dund geeg yi ñuy capitaliser yépp ci nit ki, ci 46 chromosomes yi ca ci yax bi la ne. Waaye kon bu fekkee ni fii dafa nekk 26, 23, fii nekk 23, kon da ngay gis ne lame d'intermédiation bi nga xam ne moo nekk valeur am 30 la, mais 30 mooy awaya ayawatun, voilà, ayawatun mooy des vies, dund yëpp moo lay jàppal. Donc hayu au pluriel, des vies moo lay jàppal 30. Kon dañuy jëlaat ñun 30 boobu nga xam ni dund gi yëpp ci la nekk, parce que yii yëpp chromosome yeeg yooyu ci dund gi la nekk. Nu paramètre waat ko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ba 30. Bu nu defee loolu, nu jël Yàlla daf ni ci kii bi: xul huwa Allahu ahad, kenn maay kenn. Xul waxal, huwa moom, Allahu Yàlla, ahad kenn rek la. Kenn ki ahad bi jàpp 13, nu jël 13 bi couleur ko mu rouge, nu séparé ko fukk yu jëkk yu ak benn, nga compté ko 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7, mu ba 12, mu jox la 78, jox la lax mun. Kon yàpp wi mu ngi fii ci ce qui n'est pas manifesté. Nga dem fële côté bële, mu nga commencé 14, 15, 16, 17 ba 30, mu jox la aljismu 374, mu jox la jëmm. Nu ne yàpp wii 78 moo jàpp it xalimu, la maîtrise de soi, sago bi nit ki yenn jikko yi, maîtrise bi nga xam ne ci la nit ki élevé woo, mu ngi ci yàpp bi. Tandis que jism bii boo ko xoolee 374 fa la Iblis nekk, parce que puis dañu ko jël lii ak laam rek, waaye jism ci boppam, jëmm rek day jàpp 343, jàppal ne Iblis. Kon bu fekkee ni duñu jël 78 bi bii plus 74, daf lay jox 452, mu jox la Ismaïla. Mag ñi, tout le processus bi nga xam ne moom la ñu teg yépp, nu ngi ko def ci Ismaïla. Kon déjà am nañu bunt pour dugg ci mag ñi. Ni la même c'est sur le même principe que c'est basé maintenant les savants égyptiens, c'est-à-dire nii ma leen ko waxee, ndono gii première étape dañu ko jox nii, mais ni ñu ko joxee, bi ñu ko nattee, ñun dañu gis ne yax la ak dund. Dund gi, yax yi moo jàpp 23 chromosomes yu góor yi ak 23 chromosomes yu jigéen yi, muy 46 di Adama, Adama en tant que créature matérielle. Mais chromosome bii yii 23 yi dañ koy sotti ci 30 bi, bii dañ koy sotti ci 30 bi. Kon 30 bi, ci 30 bi la yépp ne. Nga jël 30 bi nga développé ko. Boo ko développé, nga gis ni 12 yu jëkk yi nga xam ne amul manifestation, nu ne la foofu la 78 bi nekk, mooy la sagesse, mooy laxmun, mooy xalim.
Lanu manifesté maintenant dem ci 17 étapes yi, nga jox ko muy 374, jox la al jism. Waaye bu la neexee it, bu nee yaram bi lan lay représenté, nga dindi ci 200 muy xel mi, intellect, mu des 174 muy xaqulaa. Kon xelu dëggu Yàlla ci la mooy yaram. Kon ñaari yii nu ne buñ leen boolee mu jox la 60, mu jox la 452. Mun la 452, mun la lan? Mun la ummatun waahidatu naas, la communauté unique des hommes. Yàlla ñépp nii la leen bindee. Kon ci lii mu leen bindee, ño mag yi bi nu ñëwee, bi nuy bëgg, bi nuy soppi yëpp ci nu war a génn Afrique, modèle bi nga xam ne moom la ñu génne mu ngi nu tudde ko Ismaïla. Kon li doon def xam nañ ko bu baax. Nu ne la Ismaïla boobu danañ ko jàng en long, en large et en travers. Wax nañ ko déjà ni la moom la moo nekkoon taawu Ibrahima, waaye yemul ci Ibrahima. Nu woo ko, formé ko, initié ko ba pare, jox ko seen jigéen Ajara, mu jur ci Ismaïla. Ñoom noonu lañ ko defee. Mais temps ba nu koy def it, nu ngi wëlbatiku fii. Di ngeen comprendre lu tax nu def ko. Ñu ñëw ci xeer yii ci île bii, nu bind fi Ismaïla. Yooyu yëpp dinañ leen ko leeralal. Li ma leen bëggoon a wax daal ni la léegi xanaa mat na. Bu may dugg maintenant ci Égypte, di dugg ci mag ñi, nan lañu ko taxawale, nan lañ ko dowalee, di ngeen ko war a mën a dégg. Waaye bu fekkee ni maintenant ñi nu togg jëf, préparé leen sur 7000 ans, nuy dow ba egsi ci cëbbaatow ji, ñu flank carré, wëlbati ko, xoolatuñu lu dul àddina. Te àddina ji nuy xool lanu doon jëli ci ñële rek moo fa ne. Bu nu yewwul, musiba am. Yewwu bi nag, Yàlla moo xam ni mu tàggate nit ñi ak ni mu tàggate dëkk bi ak ni mu tàggate nit ku ñuul ki ak programme bi nu mu koy defee, muy dow ba ci jamono nit ñi man ko dégg. Waaye dégg-dégg ba bu fekkee ne masse bi jëlu na ko, musiba am. Te dinaa la wax dara: li xew ci Sénégal ci 2024 bii nga xam ne mooy changement de cap bi, xale yi wëlbatiku léegi jox bopp autorité yi nga xam ne noo fi nekk. Autorité bu nu amee justement benn décision politique jëmale ko ci nit ku ñuul ki, xam-xam ba mu yore woon, nan lañ koy dellusee rek, en ce moment là dina dellusi, parce que Yàlla du mbiifaan. Yàlla lu muy def daraam du manqué. Kon temps ba muy yee nit ñi ci Sénégal, ñuy commencé jël seen responsabilité, parce que dañ leen a nelawaloon. En même temps am ñu leen di wax ni leen xeex bi du xeexu politique. Xeexu politique bi mooy ko moo jëkk nag, parce que ci ngay libérer en ce moment ton peuple. Waaye boo ko libérer ba pare, les mêmes causes produisent les mêmes effets. Bu nu continuer ci xam-xam bi fi nekk ci jamono rek, nu def ni tubaab yi. Kon maa ngi leen di ñaan, yàgg na sax ma koy wax, nit ñi it duñ ma déglu, waaye sama rogo warugo rek laay def. Xam nga, au temps de la Grèce antique, dafa am benn héros bu mu tuddee Ulysse. Am kuy bind ne heureux comme Ulysse qui a fait un beau voyage. Mais voyage bi man la ci àddinaam daf ci def loo xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy wax. Waaye àddina bi it, boo fi ñëwee ci kaw àddina nga dund ba dee, defoo fi dara loo xam ne man lañ ko fàttali ko, mooy tu n'as fait aucun voyage. Ñun dañoo bëgg Nii nuy waxe ni Sénégal day moo jëkk a def alternance en 2000, moo def alternance de libération en 2024. Nu naan le peuple sénégalais, c'est un peuple mûr et majeur. Noonu laa bëggee aussi nu naan c'est le peuple qui a ramené le savoir des anciens. Te loolu mu ngi fi ba pare, mu des volonté politique ak volonté nationale rek. Tous les paramètres sont déjà en place. Peuple baa ngi adhéré ci ñi nu jiital. Yàlla indi ñoo xam ne yaakaar na ni dinañu jubal, te dañuy jubal sax. Pourquoi? Parce que man lan ma wax y a plus de 40 ans ndi ma ay xale yi ñëw sauver ji le Sénégal. Depuis 40 ans maa ngi koy topp. Kon man du ma toqi, du ma bàyyi, damay wax ba keroog Yàlla jëlee ma ko rek, parce que xam naa ne lu mu yàgg yàgg yàgg, bis bu ngeen bëggee diriger ji àddina, nu topp leen ci xam-xam, di ngeen wëlbati quoi seet yii ma leen di wax, ngeen toppaat ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.